22 bi ba ci 2023 bi, mais n'empêche que coow li jóg na. Alors suñu ñetti procureur bi, seen point de presse bi, d'abord initiative jàkkaarloog Sénégal pour wax leen ci contexte bi mu nekk, débat politique bi ni mu baree ak Ousmane Sonko li muy wax ci nguur gi, li muy wax ci ñi nga xamante ni opposants yi fi jógee, contexte bi ñu defee point de presse bi, ndax nga si jàng, ban jàngat nga si am d'abord?
Non, contexte bi favorable ci ñoom. Bis bi nga waree def conférence de presse, ñu ne la ñetti procureur, procureur général, procureur de la République ak procureur bi nga xam ne moo nekk parquet financier bi, ñooy war a def. War nga ne tekk xool lan la ñuy wax. Ñoom avant ñuy def, procureur yi def nañ. Biñ defee, lan la wane? Mu yoroon wu bon labaj. Te loolu rapport la boo xam ne ci jamonoy Macky Sall la génne. Tey lii ñuy def tey, Macky Sall moo ko waroon a def te mi ngi ko tàmbali woon di def. Lu tax mu jékki-jékki teg ko? Man ba mu nee bëreet boobu, man ak Demba Thioune ñu ngi ne woon fële, Mouhamed mii sax defe naa war na maa seede boobu, ñu ngi woon Africa 7. Ñu ciy débattre, ñu ne ah, pourtant Macky Sall ko génne, bëgg lu leer. Ma ne ko bëgg lu leer de. Troisième mandat bi muy waajal, troisième candidature bi la gis ne ku mel ni Ablaye Diouf Sarr mën na koo opposé. Te comme dane lëjj ci lu mel nii, mu tegal ko ko fi, maanaam sëgg ndee sigg ndee, maanaam mu doon épée de Damoclès pour boo waxee nangam. Fan la mujj? Malgré gars yi ngi di wax naan partenaire, suñ partenaires yi ñoom ñoo leen ko sant wala na, mais bi nga ko defee ba pare, mais defoo lu tax. Kan lañ woo? Kenn kan lañ woo ak yooyu, kan la affaire bi aboutir? Déglu li Tange Tandian wax, woowoon nañ ma ba ma justifié, wax ne Omar City, Ablaye Mamadou Guissé déjà moom mi ngi ci kaso bi wala nangam ak nangam ak yooyu, loolu laa wax. Kon léegi lu mu lay wan mooy tàmbali nañ ko ne ko fa ngay, maanaam teg ci conc. Ñun biñ ñëwee yoruñ conc lu diis lu ñu mën a yee suñ président yoru di yenn conc yu diis yi, macha Allah. Ba mbir mi génn, xam nga tey rapport Cour des comptes nga ñëw ne rapport boo xam ne Cour des comptes daf ko valider. Parce que lan lañ lay wax? Audit, rapport définitif ne la audit financement 2019 au 2024 lañ la wax. Loolu dañu wax ne la bis boo amee mandat bu yees, loi 22 2012 portant sur la transparence.
Code de transparence.
Transparence. Ci lañ ko def. Ñu ne képp ko amati mandat, maanaam bi Macky Sall amee mandat 2019, la mu waroon a def mooy maanaam def audit interne. Ci niral mooy seen teraanga. Am fi kuréel goo xam ne ci biir kuréel gi la ne, moom day auditer biir seen teraanga balaa externe ñëw di leen auditer. Maanaam yow yéen tey seen société yi, bu ngeen bëggee wàccoog état, maanaam wàccoog impôt, wàccoog loolu yëpp, faaw ngeen am ku leen di auditer. Ngeen am cabine boo xam, voilà, audit interne boo xam ne, wala ngeen amaat sax beneen cabinet boo xam ne daf leen di auditer teg ci balaa état di ñëw wala fisc di ñëw. Loolu dana leen ci musal. Entreprise yu jaar yoon yëpp dañ koy def. Lu tax entreprise yi privé yi di ko def, fu mel ni Dakar naa ak fu mel ni yeneen société, te état du ko def? Loolu moo tax bi ñu ñëwee ba bi fi Wade di nekk fin mandat, ci la ñu gis ne loolu dëkk yi dañ ko war a am, Sénégal bokk ci. Te Cour des comptes mii ngay gis, 1999 la fi ñëw, looloo ko fi indi. CENTIF mii ngay gis, 2004 looloo ko fi indi, parce que réew yi chaque fois dañuy gën a ñoŋal pour nit ñi di gën a wàccoo, parce que tubaab yi leen rek la ñu rawee mooy dañuy mise à jour seen ay dëkk. Parce que tamit nit ñu xam yàgg kii xaalis, dañuy dem a dem ba nu mu tudd routine lay doon ci ñoom, ci nu ñuy kiyee xaalis ak yooyu. Léegi loolu bi ñu ko defee, Macky Sall war ko def, defu. Maa ngi dégg Pape Malick Ndour nee na waa audit bi du auditu Cour des comptes, IGF la. Mais wax na dëgg loolu, mais loolu dëgg la. Looloo tax IGF bu defee ba pare, Cour des comptes dafay ñëw toppaat li nga xam ne moom la IGF di def, soit mu valider ko, mu kii ko, nu mu tuddati, approuvé li mu def, wala mu bañ koo approuvé. Am na lu mu ci approuvé wul. IGF li mu gis ci xaalis bu disponible mu ngi toll ci 173 milliards. Pourtant 173 milliards boobu, bi mu ko gisee, bi Cour des comptes ñëwee audité, dane ko yow li nga ne moom nga gis, gis naa lu ko ëpp, ba yebal ko ne ko demal ci banque sangam ak banque sangam, don Diamond Bank. Ne ko kon gis naa 277. Kon diggante bi mu kee ne woon moom la fa gis, gis na 404 bu fa dolli. Waaye tamit boo nangoo loolu it, nangul ne it ni la IGF gisoon wax ne li ñuy wax cëkkal gi, déficit budgétaire fi ko Macky Sall waxoon ne 5,4 ou 5,5 la, Ak yooyu, Ousmane Sonko ñëw ne ko loolu mat na 10 %. Ñu dem ba ci suñu PIB, boo ko xoolee, li nga xam ne tey moom lañ doon xool, Macky Sall ne woon 74 % la, c'est gérable, donte 70 lañ war a yem. Ousmane ne ko mat na 83 mbaa mu ëpp ko. Fii Macky waxee woon 5,5, kee ne woon ko 10. Kee dafa ñëw ne ko 10 yi nga gis sax daa tuuti, gis naa lu ko ëpp, 12,36 laa gis. Fu mu waxee woon 83 %, kële ne woon 74 %, dafa ñëw ne ko 99,6 laa gis. Kon loolu, audit bi audit IGF la, mais pour mu mën a jàll, faaw Cour des comptes mooy ñëw Approuvé ko wala mu bañ ko approuvé.
approuvé ko.
Lan moo gis loolu la demee muy ñëw di wane, ñuy wane naan magistrat yi tamit bu ñuy audité ci lu mel noonu, en tant que état bi ak yorinam la ñuy teg, bokkut ak foo xam ne état bi ci boppam moom mooy demaat di xoole wala Cour des comptes ni mu defoon ci Covid bi, di laaj diw ak diw ngay justifier nangam ak nangam. Du demee noonu. Fii état la ñuy laaj, ministère des finances bi nga xam ne moom lañ war, lan moo tax agriculture lii nekk fa, lii nekk fa, lii nekk fa, lan moo tax fii nekk fa? Parce que ministre de finance wala économie wala budget ñoo gàlloo loolu, ñoom ñooy argentier de l'état. Loolu état bi moo koy def. Léegi nag bu ñu yeggee ci lii yëpp manqué, ku ko manqué, bu ñu yeggee foofu, kuñ woo di nga xam ne woo nañ leen. Te ay fan a ngi nii ci kanam. Kuñ woo, xam nga li neex ci mbir bi wala du ma sax lu neex mooy li nga gis nit ñi di wuy ji, gisoo kenn ko taxaw ne du man.
Dinañ ci D'accord, dinañ Dinañ xuus ci détail.
Tollul woon nii ngay wax. Kon yooyu ñu wax tey, man dama jàpp ne moment bi li nga wax, c'était pas le moment opportun. Xam nga maa ngi la yónnee dara loo xam ne sànq xam naa doo comprendre. Gars yi doon ŋàññi Ousmane Sonko ci siège bi muy toog gën a njool affaire yi di nangam nangam. Pour wane woon ne gars yi dañuy am fu ñu jàpp, moo tax ma badd la loolu. Xam naa ci kanam tuuti.
D'accord. Ah mais siège bi de moom sa leader, gis naa ci sa leader. Bala ñoo ñëw ci siège bi ak photo bi. Ça moom ko envoyé.
Non, jox naa ko kii, non, pour wane ne rek.
Waaw.
Ñëpp ci daan toog.
Waaye pour wane siège bi mu toog ñëpp ci toog.
Waaw, ñëpp ci daan toog.
Même format même Même format siège bi la, siège bi envoyé naa ko, mu xam ne xanaa dina ko teg léegi.
Mohamed boo ko yoree may ñu ko.
Siège bi nga xamante voilà mi ngi nii, siège bi Sonko toogoon keroog la dernière fois. Nit ñi ni ci commenté ak yooyu. Ça indi preuve. Même siège bi la.
Waaw, léegi xam nga leen li nga xam ne moo important mooy.
Waaw, saa yow.
Waaw.
Ñu wax fi léegi.
Waaw, laaj ko ci siège bi.
Ñu wax fi léegi affaire Aïssatou Diop Fall.
Déet.
Nga ne non, duñ dugg ci ay détails.
Déedéet.
Bëgg ñu indi ay affaire siège Ousmane Sonko. Siège premier ministre la.
Waaw.
Nii lay mel.
Waaw.
Premier ministre yëpp ci la ñuy toog.
Waaw, léegi lu tax sa gars yi ñeneen ñi, yow waxuma leen yéen, xam nga yéen yéenay opposition bu baax. Yéen nii listu leen. Waaye daa am ñoo xam ne dañoo ne Ousmane dañ koo créer siège spécial.
Kenn créé lu ko.
Waa ji Yoro Dia, Yoro Dia moo wax loolu.
Ñuy wax non Waaw, ça même wax la ça.
Docteur Yoro Dia.
Ça.
Moo wax loolu.
Moo wax loolu.
Ça.
Waaw.
Waaw.
Ça.
Waaw.
Ça ni nga cuuboo yow du sa yow kenn yow cuubu yow cuubuloo sa bopp, yow dañ laa cuub.
Ndax la?
Te dina deñ.
Ndax
Man gëm naa ne non, man saa bi ma xam.
Mais lu tax ngeen
Non, defal naa nga rek moo wax non, saa nii mu bëgg a taxawee di défendre Ousmane Sonko.
Déedéet, déedéet.
Li mu wax léegi ci Ousmane Sonko. Ne Ousmane Sonko musuta
Nekk ci opposition.
Déedéet.
Waya.
Nekk ci opposition, non, nekk ci opposition sax di taxaw yenn taxawaay par rapport ak xale yeeg yooyu, di leen influencer ci seen taxawaay.
Waya.
Saa loolu bu ko yëkkati muy jóg ci kaw. Ousmane Sonko, les ambulants.
Ambulant laa wax. Xam nga dama ne non, waxal ci siège ba pare.
Maa ngi ñëw, ambulant yi, non non non, maa ngi ñëw.
Non, siège bi faaw ñu wax ci. Xam nga lu tax siège bi Xam nga lu tax siège bi ñu war cee wax?
Dinaa ci wax de. Wallaahi dinaa ci wax.
Maanaam xam nga benn waay daa ñëw fees ko. Xam nga tey man su ma toogee nii fees ko ak tey ma toogee nii.
Mais sama temps de parole nga bëgg a jël de, bul ma nax waay.
Siège bi moom du ci siège bi. Du ci toog, du ci toogin bi.
Très bien.
Du ci toog gi. Ci toogin wi la.
Très bien.
D'accord.
Ça yal na la Yàlla fay.
Du ci toog gi, ci toogin wi.
Toogin bi la. Yal na la Yàlla Ci toogin wi la.
Toogin wi. Waaw.
Yal na la Yàlla.
Amiin.
Ah, ban définition définition nga am ci toogin bi?
Ku dégg ku dégg olof la. Mais askan bi, c'est-à-dire li saa wax ni mu leeree sax dafa ëpp. Ci toogin bi la.
Loo bëgg a wax foofu?
Mais ça ma ñëw.
Ah,
Mais ça, très sincèrement, ça Ousmane Sonko dans l'opposition, ni mu doon def ak xale yi, fi mu yóbbu xale yi, li mu gëmloo xale yi, discours yi mu doon tenir xale yi, amu ci benn discours boo xam ne nii très sincèrement lu responsable la pour un homme d'État.
Ci ban?
Kooku buñ ci dellu.
Non, ci ban?
Maintenant buñ ñëw.
Non, ci ay nit ñu ñuy yëkkati nii mu propos.
Mësuta.
Non, damay laaj, est-ce que yow am na fi ñu ñuy yëkkati?
Mësuta recadrer les jeunes ci taxawaay boo xamante ni taxawaay anti républicain la.
Ousmane Sonko Mosoo gis mu recadré jeunes yi.
Non, non. Non, dafa am yow Dafa am luñ teg, ay déguerpissement lañ wax. Nga ne opposition du noonu la ko waxee. Opposition bi ñoom ñoo laan ci doon xamb. Ma ne la Ousmane.
Moom da daan xamb. Moom da daan xamb.
Ousmane Non, ci lu demee nii, ci ay déguerpissement. Wala non, Yàlla xam na ne man ni ma la xamee.
Da ci daan Déguerpissement.
Gëstul li ma la wax.
Déguerpissement, Ousmane Sonko da daan wax jeunes yi foofu ñu leen yëkkati, bu leen dem, parce que ñoom ñoo leen war, c'est-à-dire ñoo lekk xaalisu askan bi, ñoo ko sàcc ba tax li ngeen waroon liggéeyee mënuñ leen ko jox ngeen liggéey.
Loolu moom dëgg la.
Loolu moo doon discours Ousmane Sonko. Donc tey lañ doon wax démb moo leen rattrapé.
Loolu moom Ma ne ñoo sàcc xaalis bi moom dëgg.
Maintenant toogaay bi nag, comme ni nga ko waxee, ca Toogin wi, ca toogin wi la.
Toogin.
16 bi.
Effectivement, toogin wi moo kilifewul.
Ah si.
Toogin wi moo xaw a ñàkk teggin.
May ñu photo bi.
Toogin wi, non, déglu ma rek ma wax la.
Non, may ñu photo
Ni mu doon yëngatu.
Non, man détails yi, non, yii du ma ci toog, man yii du ma ci, c'est-à-dire yii du ma ci attardé wu. Mais comme ça da cee wax te mu am lu mu wax askan bi, te askan bi man leer na ma ne Sénégalais yaa ngi déglu li saa wax. Li saa wax dugg na ci bopp Sénégalais yi. Mooy toogin wi la. Xam nga toogin wi lan la? Toogin wi moom lañ dañ, c'est-à-dire dafa toog toogaay boo xam ne ormalul place ba mu nekkoon. Dafa toog toogaay boo xamante ni amul teggin, dafa toog toogaay boo xamante ni kilifawul. Voilà pourquoi chef bi indi débat. Boo toogee biir Assemblée nationale en tant que premier ministre de la République, nga toog jàkkaarloog le président de l'Assemblée nationale ak les députés du peuple, nga toog ci chaise di njoowaanu, di windeelu, di njoowaanu, di balancé wu ci un premier ministre, ci benn instance boo xamante ne nii ñëpp xam nañ ormal bi nga xam ne nii moom lañ ko war a ormal, importance bi nga xam ne nii moom la am dans une république. Nga toog fa di njoowaanoo ko windeelu, loolu mooy li indi débat bi. Toogin wi la, ça tu as parfaitement raison. Ca toogin wi la, toogin wa moo jéggi dayoo, moo tax nit ñi wax ci. Mais du ay affaire façon chaise bi, du façon chaise bi.
Ça foofu lay
Chaise bi, un premier ministre, c'est normal. Il faut que ñu xam nag ko ne premier ministre de la République, il faut que ñu xam ne mais moo dama ne non, dama defal naa ma wax, dama non, defal naa ma wax, defal Yéen a ko indi comme fii, yéen a ko indi comme débat.
nit ñi jox seen Loolu war Ci wax. Non, Man musuma posé débat boobu.
Yow yow Non, yaa ko fi indi tey. Yow yaa ko fi indi tey. Non, yow yaa ko fi indi tey. Mais dama ne un premier ministre, il faut que ñu xam tamit que ne premier ministre d'une république la ñuy wax. Mais ban chaise lañ bëgg mu toog bu dul bu mel nii?
Ah, Yoro Dia daal.
Wala bu ko gën a rafet? Wala bu ko gën a baax?
Yoro Dia.
Ah. Bu ko gën a baax, bu ko gën a Bu ko gën, non, il faut que ñu jox suñu institution yi li nga xam ne nii moom lañ leen war a jox.
Yoro Dia dane Yoro Dia.
Il faut que ñu ormal suñu institution yi ni ñu leen war a ormalee, jox leen gëdd bi ñu leen war a jox. Maintenant nag yooyu yëpp dafa raflé aujourd'hui. Pourquoi? Parce que ça ak ñi mu àndal ñoo fi indi ñàkk ormal institution. Loolu mooy suñu problème. Maintenant, lan moo doon sa question?
Voilà. Li nga xamante mooy
Après
Man tonton Jaraaf dama ko bëgg.
Mooy.